Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo daan ak yéen saa su ne ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di leen indil actualité yi nga xamante ni moom la ñuy wax en temps réel ci Sénégal 7 saa su ne rek. Tey nag xam ngeen ni tey sax li nu fi indi fii ci hôpital CTO du lu neex, ndax ki nga xamante ni suñu mbokk la, di lutteur boo xamante ni ñëpp ko xam ci le monde de la lutte, muy ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé. Tax nu ñëw fi tey. Pokola Baldé dafa chuté ci niveau troisième étage fële ci cité Mixta tey ci suba bi 10 heures jotee. Donc nu daal di ko évacuer fii ci hôpitalu CTO. Ñi ngi noonu dajeeg léegi ki nga xamante ni mooy yaayam Kumba Balde, mu wax nu nuy xëy na yëf yi moo ko xaw jàpp, mënul wax, waaye tamit aussi wax na rek li nga xamante ni moo sookee daanu bi Pokola daanu ci suuf, ngir rek poids bi ko yóbbaale, ngir bi mu doon wéeru ci balcon bi ci la dem ci suuf. Nee na nag am na ay fracture lu mel ni ci faar bi ak ay tànkam, waaye tamit aussi am na yaakaar ci ni docteur yi ñu ngi ci moom, te jàpp nañu ni du yàgg dara moom Pokola dina tane, ñibbi ak jàmm. Loolu nag di loo xamante ni tey dañu ko yeewoo, mu metti loolu ci ñi nga xamante ni ñoo bokk ci làmb, waaye ñëpp ñi nga xamante ni rek ci wàllu làmb la du yëngu, gis nañ leen fi nu ñëw di masawu ki nga xamante ni mooy Kumba Balde, di yaay ci Pokola, waaye di masawu ki nga xamante ni mooy Pokola Balde. Donc di wax rek ni kenn yéenewu ko, ndax dafa bokk ci làmb, di koo xamante ni boo tuddee làmb tudd ko, ndax Falaye Balde mooy maamam, di jarbaat ci ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, di rakk ci ki nga xamante ni mooy Jacob Balde. Moom Pokola Balde xëy na coow làmb topp na ko, ndax saa su ne làmb rek ak ñi muy feeñal ci ay xale mu bokk ci. Loolu tax saa su ne rek ñuy dégg ay coow ci moom, waaye bii kenn yéenewul ko, ndax wax dëgg Yàlla kenn yéenewul kenn gaañu gaañu, rawatina nga jógee ci troisième étage wàcc ci suuf. Lu ci mën am rek dañ leen toppal li nga xamante ni mooy fii ci au niveau de CTO, lépp rek loo xamante ni ñel na li nga xamante ni mooy guérison bi, waaye tamit fan la toll ci li nga xamante ni moom la docteur yi nekk ci moom, moom Pokola Balde. Incha Allah xam naa fi leen ngoon lay doon, dina leen ko indil ci Sénégal 7. Jaa ngeen jëf.